Baa ngi noonu, ah, doxantu bi damaa dox ba foraale ab doom, dégg ngeen, ah, bukki bu Fimela, ñu naan ko Moon Fimela, ah, ndaanaan lu mag ji, borom top 5 yi, jinne ji. Nee naa ko bu amoon doole, tolul ni mbëri waaye mbërëntaan la. Boobu maa ko koy may chaque jour, tolul ni mbëri waaye mbërëntaan la, ndax dafa mën a bëre pire. Kon si biir Arène TV lay xewee, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak ñiy suivre biir Arène TV. Mais dee leen abonné waaye suma gars yi, abonné rang muy abonné. Ziar naa la, champion.
Waaw, delloo ziar.
Ba yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu wér kay.
Da ngaa doxantu ba Ndakaaru, da nga mel da ngaa leer fan yii de.
Non, fan yi moom waaw, xaw naa leer tuuti rek. Xam nga, respecté ndox bi.
Respecté ndox.
Waaw.
Da ngay vacances daal kon.
Waaw, fu mu toll nii moom dañuy vacances normal. Bilaay. Waaw.
Kañ nga ñëw Dakar ni?
Non, Dakar nag am naa fi 2 semaines presque.
2 semaines.
Waaw.
Nga dawee Fimela ñëw wàcc fii.
Waaw, bugg a yokku.
Fi ne nii bu la gars yi doon jeex nii te laajte wuñ, duñ la gis de.
Non, duñ ma gis de vraiment.
Affaire de bukki yi mooy lan?
Non, du question loolu sax, bugg a am doole rek.
Bëgg am doole.
Bilaay wallaay.
Da ngaa yokk si doole daal.
Waaw, dama bugg a am doole rek.
Kon yaa sa waay yéen a bokk écurie.
Waaw, ñu ne bokk benn écurie. Waaw, borom baax la tamit, sama gaañ la, sama doomu ndey la. Parce que boo gisee lii am tey, dama toog ba 9 heures ma xëy saal entraîné. Mu pare mu woo ma ne laal yoon daf may seet si quoi. Ma ne ko kooku xam naa ko bu baax a baax. Mu ne ma dama bëgg nga ñëw assisté ma. Ne ko loolu am benn problème, yow sa mbir moom dañ cee war a waaxu, waruñ cee dox sax. Waaw, noonu la demee.
Dëgg.
Bilaay.
Nekkin bi si écurie bi nan day demee?
Non, vraiment nekkin moom baax na trop, comme nu mu la ko waxee rek. Waaw, fii moom boo fi nekkee da ngay liggéey normal. Parce que boo buggee liggéey, boo buggul liggéey, da ngay liggéey. Waaw, parce que boo toogee gis sa morom muy liggéey, da ngay am jom liggéey. Waaw, te nit boo bàyyi, boo xamee li nga bàyyi sa ginnaaw, da ngay liggéey. Te suñu zone ba moom yoo xam nga ko bu baax a baax a baax, daa metti.
Daa metti.
Waaw.
Mais ba Dakar méttiwul si yow tamit, ndax ba am nga gars yi lu fiy jàppale, wala daa am sa gàlle boo fi ne, wala lan, wala da ngay xëy di dóori waar ñëw di ko gérer?
Non, dóoriwu ma waar nag. Parce que booy bi toog si ginnaaw saalu bi nii, seen gaale laa nekk quoi. Waaw, seen gaale laa nekk, dëgg dëgg fa la dalal nañ ma. Waaw, manqué wu ma dara moom vraiment. Ak sama benn grand bu fi nekk, benn policier quoi. May jàppale bu baax a baax, Assane. Assane Sarr, waaw.
Mais foofu dama fi taxaw, policiers yi ak gendarme yi ak militaires yi ak sapeurs yi, yéen mention spéciale quoi, mention spéciale, ndax ñun ñi sax dañuy jógee Dakar ñëw fii nii, booy yi si policiers yi la ñuy dal wala si gendarme yi nii, booy TV yi, ah, ku si mel ni jàmbaar ji dalaloon ñoom seeni aysa, moo dalal seeni aysa ba tey sax ñu ngi koy béggee bu baax a baax, borom simal, xam nga sa bopp. Lamine TV fi mu daloon si gaa yooyu tamit, ah, policiers yooyu tamit, ah, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax a baax a baax. Man mii bi ma fi demee Ziguinchor xaw a waye di fii, gendarme yi ñoo ma dalal ak policiers yi, ah, ak militaires yi ñoo ma dalal, ku si mel ni ñoom Leyti, ah, lu si mel ni ñoom nu mu tëddi waay, As Baba Diouf, borom simal, naan leen kenn du yéen, mention spéciale, ndax gis nañ ni ngeen di jàppee si mbëri simple yi, gis nañ tamit ni ngeen di jàppee si dalal bi. Kon ñu ngi leen di jaajëf lu baax, gën leen a yokk seen loxo, yéen tamit yàlla na seen jàmm yàgg.
Bilaay, delluwaat si policiers yi rek. Comme policiers yi li nga wax moom, seen liggéey daa rafet. Man am na benn policier boo xamante ne sax des fois da ngay dégg Lamine TV di naan moo daaju sa mbor bi daan, xaw ma ko sax. Ren ñëw naa Ibamar daanu foofu noonu, mu yëkkati 17 000 may ma. Te ñëw jàkkaarloog man chaque jour may dégg moo daaju, moo daaju, waaye xaw ma ko. Jour boobu la ñuy soo gisante. Waaw, moom tamit ma koy nuyu bu baax a baax a baax, sama grand frère bu baax la. Bilaay.
Jaajëf. Mais moom tamit dañuy ñëw xuus si waxtaan bi, lan moo ko booleeg làmb?
Non, lamb moom dëgg-dëgg fall dafa yàgg a doon loo xamante dama koo bëgg. Parce que dama doon jàng laal yoon. Dama mënoon jàng trop sax. Waaw.
Waroon na nekk tey intellectuel bi nii de.
Billaay wallaay, mun a jàng trop, nekkoon fale Kaolack si benn lycée bu ñu naan Val Jojo. Jànge fa ba trois quatrième. Gars yi ne ma bul ñib si. Ma ñib si fi mu laa si la sama jàng yàqu. Waaw, parce que dama doon dem des fois ànd ak booy ñuy bore heure yooyu sax bugguma ko. Waaye dafa dem ba doon loo xamante daf ma dab si ma xam ne dama ci war a nekk. Waaw, ma nekk si. Waaw, billaahi, noonu la ñëwee.
Nga jàng ba quatrième bàyyi kaye yi noonu.
Billaahi, munoon jàng trop sax laal yoon. Sama benn nijaay yóbboon ma foofu noonu, sama dara manqué wul. Waaw, sama dara manqué wul nag.
Mais bi nga duggee ci làmb, parents yi ak ndijaay ji ba amuñu ak yow peleña?
Jour bu ma bàyyee jàng ba mu def, non, dama bàyyi jàng si noor bi. Nawet bi dugg si, ma commencé entraîner. Première lamb ma njëkk a boore fi mu laa, waaye jour bu mu ko déggee da doon jooy, da doon jooy. Parce que dafa ne dama koo bett quoi. Dafa ne waru moon a jàngee sax biir Sénégal, dama waroon a jàng dem kaw. Waaw, noonu la fa dem.
Muy jooy.
Billaahi.
Moo tax instant yi tey jii nii lan nga war a def pour fay ko moom?
Wu laal yoon, lu ma war a def dafa bëri. Dafa bëri, barki Serigne Touba. Waaw, man de lenn rek laa xam de. Chaque jour daf ma koy wax. Bu ñëwee weekend dañuy toog ne munoo moon ma ne ko ah, mun a defalagoo ma loo xamante ne mun na dal sama xel. Parce que fi ma la yóbboon ak fi ma la tegoon. Mun na ma lenn rek nga war a def nii mu dal sa xel. Bore ba tabaxal sa yaay gàlle bu baax. Te loolu moom boo ko defee wàccee nañu. Loolu la may wax chaque jour, te si tànk yooyu laa nekk. Waaw.
Dëgg, loolu am na solo. Mais tey jii moon ak làmb, Mu dem ba nga xam ne tey bokk na tey boo waxee Fimela far force di nga tudd Mone. Tey jii nii làmb ren Mone mën nañoo waxalaat si performance ren bi lan la?
Non, lamb moom comme exemple li nga wax rek, Fimela moom boo fa tuddee te exemple tey bëri nañ fa. Waaye comme gars yi nu ñu may tuddee des fois duñ tuddee gars yi noonu quoi. Waaye alhamdulilah rek. Waaw, saison bi ren moom vraiment dox na moom dëgg dëgg fa la tànn na tuuti. Waaw.
Ren ñaata final nga am?
Non, ren am naa huit final.
Huit final.
Waaw, am naa huit final.
Huit final yi fan ak fan la?
Première lamb bi Ndios moom laa njëkk a jël.
Ndiosmone.
Waaw, poids léger.
Poids léger mooy le 30 octobre.
Waaw, jël ko si benn gaan bi ñu naan Fallou Thiadiaye.
Fallou Thiadiaye, waaw.
Waaw, deuxième bi Ngéeñeen la, mooy lamb boobu tojoon. Waaw, tama final woon kooku Moussa Kaline bu Fimela.
Waaw.
Waaw, léegi lamb boobu ma ko bëree ba pare, dama ko bëre sama benn rakk feebar. Ay un mois ma def ko hôpital Fatick moom ak moom mënuma bëre. Loolu moo ma pénalisé ba sama bëre bëriwul ren sax. Waaw, ba fin saison bi laa ko reprendre.
Ba moom tane na bu baax.
Waaw, wax dëgg fu mu toll nii moom alhamdulilah. Bu ma jógee foofu noonu, ma jógee foofu noonu ñëw yaayam. Zarko daan ma final, Zarko bu Mbasis.
Zarko Mbasis.
Waaw.
Mooy nag ya.
Waaw, mooy nag ya. Ma jóge foofu noonu dem Njagañaaw. Jël fa poids léger si kaw géej Senghor bu Fissel. Ma jëlee poids léger bi may ñib si noonu ñëw ba Njoos moom. Gars yi na ma Mbelo Ngut am na ñetti nag. Ma takk nag bi si benn gàlle foofu noonu, continué foofu final ko man ak Clément bu Sali. Waaw, ma daan ko final. Waaw, jóge foofu noonu ñëw Njaajaan.
Njaajaan.
Waaw, boobu moom bore ju ma woon sax, mer ngembu laa defoon, sama benn gombe copain moom moo bore ji woon. Après ma def ngeer mer ngembu dugg si lambu, dem ba si biir daal xam ne mun naa jël lambu ji parce que benn poule la woon, benn poids lourd la woon. Ñu teg si ñaari nag. Ma mujjee bindu, ñu nag ñoom undi nga ñoo fa nekkoon ba ma mujjee koo jël si kaw Ablaye Ndong bu Fissel. Waaw. Waaw, jóge foofu noonu dem Jaxaaw. Waaw, loolu sama doom de bi sax moom mayoon demi final. Moom mayoon demi final, ma jël lamb boobu jël ko si benn gaan bu ñu naan Aliou Konaté. Somone la dëkk xam nga Ngaparou. Waaw, te mu ñaaw mel ni man rek. Maanaam maa ko dakk tuuti de.
Yaa ko dàq tuuti.
Waaw, maa ko dakk tuuti.
Loolu daa ñaawoo de.
Waaw.
Xam nga mbër moo yombut a rafetal quoi, foo jaar rek bu nopp bi yàqul kanam yi yàqu ndax ay léget ndax contact yi.
Waaw, wax dëgg fa la contact yi moom.
Mooy loolu wala dalante yi ba bët yi xaw a suulu yooyu loolu.
Waaw, wax dëgg fa la.
Lu mu rafet rafet day mujjee ñaaw.
Ah, gars yi Ah waaw, gars yi moom man moom wax dëgg fa la fu ma romb des fois sax dañ may naan da nga ñaaw, sama ko tuma xale yi.
bu xeesoon mujjee ñuul.
Dañ ma sonal ne da nga ñaaw.
Da nga ñaaw.
Waaw, dañ ma ko sonal trop.
Buñ la waxee nga leen maa leen dàq. Bu dee jigéen la nee na nga bàyyi ba am far bu mel ne wala jëkkër bu ma dàq.
Waaw, lu leer comme ni nga ko waxee dinaa ko xel di waxee noonu.
Waaw.
Waaw.
Bu dee góor la nga ne ko góor du rafet. Góor jaru muy rafet de, na poos ba diis rek te mu gaaw a def nii xoola nee nañ nii gaaw di joxe.
Ñemee joxe daal.
Ñemee joxe.
Waaw, lu
li nga nekk nga gëm ko ba nga réussir rek.
Non billaahi loolu rek laa bëgg de laal yoon.
Mooy loolu. Yàlla baax na li nga si wax noonu rek sama xol da see tooy, muy yaay ji nga tudd dem ba tabaxal ko ci kër, ndax kenn ku nekk loolu ngay ñaan yàlla, ndax amuñu lu dul suñu yaay yi. Kon dañuy ñaan yàlla ñun ñëpp ñi nga xam ne ñooy dund ci làmb ak feneen ak feneen, keneen ku nekk ak fa ngay yëngu, ñuy ñaan yàlla kenn ku nekk li gën si yow, ndax nit boo ko ñaan nga ñaan li gën si moom, te yàlla rek moo xam li gën si ñun. Kenn ku nekk li gën si yow yàlla na ko yàlla def, te dañu toq toq moo gën yuréet jaru yàkkamti.
Lu leer billaahi wallahi. Li nga teg moom dafa leer quoi.
Waaw.
Billaahi.
Mais moom tey jii bu ñu loon ñëwaat taxaw ci biir Fimela yaa gaay yi nan ngay demee, da ngeen di bëre wala lan la?
Non, loolu nag da di histoire boo xam ne dafa xaw a yàgg quoi. Parce que man mooy soog a débuté nii. Daa am ñu ma fa munoon quoi. Fekk heure boobu dama doon jàng du ma entraîné. Benn rank ñee nekk suñu diggante. Ñuy bore. Mu am grand frère yoo xam ne dañoo far fii am ñu far fee. Ñuy bore suñu biir commencé mbapat ba commencé yéeg poussière. Poussière nag yi. Fa la bore bi gën a méttee nag. Waaye nag gars yi ñu ngi siy wax quoi. Ñu ngi siy wax ba tey dañoo tey.
Gars yi dañoo dëgër daal.
Waaw, dañoo dëgër bañ moom parce que exemple tey xam nga bore lamb 1 million dem ba ay demi finale bi bugg a may day metti.
Day metti.
Waaw, sa staff sax dañuy bañ.
Mais bu fekkee tey ngeen seq ko maye ko du jafe.
Ah, du jafe de xam nga.
Waaye rankiñi bi moo waral muy métti.
Waaw, mooy métti. Moo tax muy métti parce que tey exemple tey xam nga lu indi suñ problème sax. Tey bu ñu tasee man damay siisu ne du ma may, keneen siisu ne du may.
Waaw.
Loolu rek mooy indi affaire bi.
Loolu sax dañuy dàqal ñun de ndax bëri la ñuy bëgg di gis.
Ah, man moom bu ma sañoon moom dëgg dëgg faa laa ku ma tasal moom dañuy bore.
Da ngeen bëri.
Waaw, parce que vraiment tey boo ma mayee sax suba mun nañoo ña tase mun naa laa ñàkk a mun a may. Waaw, parce que dama bëgg xaalis bëgg nag sankatuma nag waaw.
Nag yi ba bari li nga ko.
Waaw, alhamdulilah ren moom jël naa 5.
Jël nga 5 nag ren.
Waaw, ren jël naa 5 waaw. Waaw.
Ba ñu kër ga benn amu si pele ñaar.
Non, benn amu si pele ñaar vraiment. Waaw, ñu kër ga.
Mais moom tey jii nii boo ko gisee si biir gars yi doo ko boole léeg-léeg si favori yi. Mu nekk mbër moo xam ne dafa tuuti bind bi dafa ndaw. Mais comme si dalanteel gars yi xam ne dalante na ak mbër ak rapidité bi lan la?
Loolu dama siy sant rek.
Parce que xam nga gars yi daa am lu leen réere quoi. Xam nga doole ak yaram bokkul. Man gars yu bëri dañuy tase des fois at bu ñu woowee ni ñun ñaar bu ñu taxaw avant ñu présenté, dama xam dama lay daan. Waaw, dama koy xam. Parce que tey góor boo yoree, boo xamee li nga yor, am sa doole, di nga xam ne kii mun naa ko daan. Te man moom dëgg dëgg fa la laal yoon sama morom bu ma sonal sonalaati ma bëriwul quoi. Waaw, ku ma si téye daal yomb naa laa daan si lu yomb sax, waaw.
Mais tey jii moon bu ñu doon wax poussière, ndax yàgg na ci?
Non, poussière moom waaw, def naa si 2 ans.
2 ans.
Waaw, def naa si 2 ans.
Am nga ci lu bari.
Waaw, poussière moom dëgg dëgg fa la demoon naa benn instant fekk sa heure yi comme affaire ay caméra lamb amutoon. Waaye poussière toll naa si benn instant boo xam suñu zone ba lu ma wax gars yi xam nañu. Téye woon naa ko sama loxo, chaque jeudi dama ko doon finalu. Chaque jeudi dama ko doon finalu. Am na année boo xamante amoon naa 13 drapeau final. Poussière waaw, amoon naa ko waaw.
Nga ñëw ci raw gàddu.
Non, raw gàddu moom yàgguma ci.
Yàggoo.
Parce que daa am nu mu demee. Sama maam si dëkk bu mu jógee, daa am ñetti booy yu fa nekk, samay mbokk lañu. Ñoom poussière raw gàddu la ñuy def. Des fois dañuy daanu poussière yéeg raw gàddu. Léegi ma def raw gàddu, fekk tee naa poussière, ma jékki-jékki daan benn booy poussière fi mu laa mu yéeg raw gàddu jël ko. Ma ñibbi si guddi gi ne man dinaa def raw gàddu. Ma yéeg raw gàddu may booy yi ma lay wax nii. Mu dem benn instant fu ma dem raw gàddu dama leen fay fekk. Si la forcé yéeg tànk. Par question bi nii yow yaay deuxième personne ki ma ko laaj ren. Waaw, si la forcé yéeg tànk. Waaye nag vraiment bu ma yéegee tànk ba tey aw ma si déception. Waaw, aw ma si déception parce que nu mu méttee métti dama am huit final. Daaw lay soog a def premier tànk. Man ak Babou Sarr ñu ne final woon tànk boobu cinq nag. Mu daan ma final. Boobu moo nekkoon sama premier tànk.
Lamb yooyu fan la woon?
Diofior.
Diofior.
Waaw.
Mooy fi la Babou Sarr yi daan final.
Waaw, donc boobu laa njëkk a dugg biir tànk yi bore tànk. Heure yi raw gàddu laa doon def. Man boo xoolee raw gàddu sax lu ma ko jël bëriwul. Bëriwul de. Raw gàddu daal mburoox séeréer laa ko njëkk a jëlee. Côté Mbuleem Fale. Sama deuxième raw gàddu jóge Sokone fu ñu naan Bambougar.
Bambougar.
Waaw, jël naa raw gàddum daaw.
Dëgg loolu am na solo. Tey loolu si fulla la ak jom ak tamit bëgg li muy def ak pas-pas, ndax nit ki di nga nekk si benn affaire nga xalaat, ndax am na si bari na si mbër yoo xam ne tey ñu forcé yéeg benn catégorie gi ndax bañ mayante bi ak di séq ak ñoo xam ne nii doo mën a siisante ak ñoom si mayante bi mooy war nga daal di yéeg. Ndax bu ñu xoolee moon fi mu laa si biir tànk yi da nga naan kii mbëru raw gàddu la. Tey bu am na raw gàddu yi dëgg yoo xam ne sax bu ñu taxawee sax kii bu taxawee da nga naan kii mbërum poussière la, mais jomam ak fulla moo ko indi tey fi mu egsi. Mais tey dañu dugg yéen biir jo dañu commencé Njoos man ba fi mu daa ba jéggi dem simal laal noonu. Njoos man la ñuy démarré ya bu ñëwee Njoos man fa xam naa ne Fallou Thiadiaye moom keroog moom final bi moom métti woon na.
Non, final boobu mënutoon a metti parce que xam nga lu tax kooku maa ngi dox muy dégg muy naan ne moom daan na ma quatre fois. Parce que wax na ko sama benn grand bu ma ñëw suba si sa grand ba grand mu ngi may woo Jabel. Fallou Thiadiaye jonwaar lañ njëkk a bore. Raw gadu demi final ñu bore bore bu metti, gars yi ñu may ñu ndox ñu naan ñëwaat ma daan ko. Ma daan ko, ñu jóge foofu noonu ñëw Njoos moom finalu. Waaye man bu ñu finalu defuma final bi kaa parce que xam naa dinaa ko daan te du ma sonn. Waaw.
Boobu ñaari yoon ngeen daje.
Waaw, ñaari yoon lañ tase, ma daan ko ñaari yëpp.
Ngeen daan ko ñaari yoon.
Waaw.
Bu ñu jugee Njoos mon, à part Njoos mon, bu ñu jugee Njoos mon daa mel Loul Sessène lañ si teg.
Waaw.
Loul Sessène am est-ce que am nga fa génération?
Waaw, kenn laa fa xam sama génération foofu noonu.
Kan la?
Muy Badou.
Badou.
Waaw, Badou Bulul.
Badou Bulul.
Waaw.
Laala ngeen.
Waaw, kooku mos naa ko daan demi final biir Fimela.
Biir Fimela.
Waaw, mos naa ko daan demi final.
Benn yoon boobu.
Waaw, benn yoon boobu lañ bëre.
Boobu yoon ngeen bëri.
Waaw.
Ñu laal Jilaas.
Jilaas moom waaw, bëri naa fa ay naataango trop te bëri naa fa ay adversaire parce que lii di guy gi. Guy gi bëri nañ ñaari yoon. Non, ñetti yoon.
Ñetti yoon.
Waaw, bëri nañ ñetti yoon. Daan naa ko ñaari yoon, mu daan ma benn yoon.
Daan la benn yoon.
Man ro laa ko daanoon.
Rob.
Waaw, ak Diofior.
Ak Diofior.
Mu daan ma ndangaan.
Mu daan la ndangaan.
Waaw.
Wax day leer waay.
Loolu lu leer, man du ma trikaas.
Doo trikaas.
Waaw, lu ma wax si mbor rek moo fi nekk.
À part guy gi koo laale la toog?
Ma xool.
Am na jijaag de.
Non, Jijak sama doom ndey la.
Sa doom ndey la.
Sama doom ndey la, sama lépp.
Ak maa yëpp ne ko mu bàyyi ma.
Non, dina la bàyyi parce que Jijak tey suñu xamante fii la jóge si écrit bi fii ni ñu ak ñoom waagaan.
Ah, yéen a bokk écurie.
Waaw.
Ana moom mu ngi fi?
Moom est-ce que nekkul Ngaparou nii? Muy Ngaparou quoi.
Mu ngi
Si lañ nekk si lamb dem ba Sokone ren muy lamb boobu nga fekkoon ñu daga jëwti.
Waaw.
Man moom laa mayoon foofu noonu. Waaw, parce que dañoo tase mun a géej naa finaalu quoi. Waaw, te xam nga affaire yi àdduna amul solo. Waaw, man garaawul demal quoi.
Dëgg.
Bilaay noonu la.
À part Jijaak ak guy gi Jilaas, amoo kenn ko laalal laat Jilaas?
Xanaa gaan bu ñu naan foofu Lampa Fall.
Lamp Fall.
Waaw, Lampa Fall moom kooku daan naa ko.
Daan nga.
Waaw, daan naa ko. Am na beneen gaañ tamit ñu koy naan Mbooj, ponkal bu ñuul ni njool.
Waaw.
Ku bëri doole. Waaw, kooku moom daan naa ko ñetti yoon tamit.
Daan nga ko ñetti yoon.
Waaw, daan naa ko ñetti yoon.
Buñ génnee Jilaas, ban moo topp Jilaas? Diofior la daa mel.
Waaw, Diofior moo fa tegu. Waaw.
Diofior yaa ngi ñoom.
Diofior moom dëgg dëgg fa lu ma fa doon bëre man sama bëre yëpp foofu la sax.
Waaw, parce que Diofior tey ñu ma xamul sax dañoo foog ne fa laa dëkk. Parce que dama fa doon fanaan des fois, bu ma fanaanee comme lamb boo xamante dafa xat nii, comme lamb bu am ay client daal. Waaw, parce que suñ côté ba des fois da ngay gis benn lamb day metti.
Day métti kay.
Waaw, da ngay daw.
Bu ñu fanaanalee day saf sap.
Waaw, da ngay dugg si àll bi, yaa ma gën a xam. Waaw, jéem a rek la wu tuuti quoi. Waaw.
Mos ngaa fanaanal foofu noonu, gars yi jekku la nii ba santiloo sa bopp wala?
Waaw, mos naa fa fanaan raw gadu.
Yow ka.
Waaw, fu ñu naan ngariñ naa. Waaw, mos naa fa fanaan raw gadu. Bore si ñu daan ma vraiment, ma xam ne tey du bore moo ma daan quoi. Parce que benn booy bu ndaw moo ma daan, booy sax Dakar la dëkk fii nii. Waaw, benn booy bu ndaw moo ma daanoon, te man xam naa lu tax sax booy bi daan ma, parce que dama desoon ak seen mbor si biir. Waaw, dañ ma daan, ma xam ne tey moom mi nekkutoon quoi. Waaw, ñu daan ma.
À part foofu noonu, boo ñëwee Diofior taxaw, Mame Fadé laala ngeen?
Maam Fade, waaw, laal nañu.
Laala ngeen.
Waaw, laal nañu, waaw. Laal nañ.
Demee woon?
Laal nañ ñaata yoon? Xaw ma quatre fois.
Quatre fois.
Waaw. 3-1.
3-1.
Waaw, daan naa ko trois fois, mu daan ma benn yoon.
Mu daan la benn.
Waaw, moom sama biir dëkk la ma daanoon.
Sa biir dëkk la la.
Waaw, jour boobu ma daanee, jour boobu laa bàyyi poussière.
Boo ma bàyyi poussière.
Waaw, jour boobu laa njëkkaa ne bàyyi naa poussière tey. Waaw, parce que ñaar nag lañ tegoon, mu daan ma, ma yegg raw gadu yi. Mooy lam boobu corona bi arrêté woon. Waaw, jour boobu laa njëkk a bàyyi poussière.
Dëgg.
Waaw.
Loolu am na solo. À part loolu nag, Babou Sarr njool mi daaru da ndaamal daaru la wax de, waaye man nee naa ko njool mi daaru.
Waaw, ndaamal daaru moom dëgg dëgg fa la benn yoon lañ mos a bore. Muy biir dëkkam Diofior cinq nag.
Dégg nga nag.
Waaw, te man moom moo ma daanoon. Waaw, waaye ñooñu moom vraiment man dama leen dab quoi. Ndaamal daaru mos naa, man mos naa jël poussière u Ndiédieng. Moom moo jëloon tànk yooyu noonu. Te loolu nii nii yàgg na trop. Waaw, yàgg na trop, moom moo daanoon moom vraiment. Parce que dama ko téye si ndigi taayam la ma daanee. Tourné force sama tànk ma toog.
Sama kanam la woon, maa nga ko woon.
Waaw, lu leer.
Ma ne ko mbër bëri na ba daanu ndeysaan.
Lu leer bi laay.
Waaw.
Non, man moom dëgg dëgg fa la laal yoon, du lu may wax sax comme loo xamante nekkul si moom noonu. Boo taseeg man, boo buggee boore di nga boore, boo buggutee boore di nga boore. Waaw, parce que loolu moom dafa nekk si man. Waaw, te mun naa boore fii ba suba nag.
Loolu am na, dama koy nangu te dama koy seede. Bu leen wax dama kaa faral nag, tam ngeen lu waay wax ngeen ni daa faral mbër ma, mais day def lu leer. Bu def woon lu leer fii laay toog naan ko defoo lu leer, mais lu leer naññ lay def, day bëri ba daanu. Mais bu ñu jógee foofu, fi mu laa sa biir dëkk, yow ak gaay yi.
Non, fi mu laa moom dëgg dëgg fa la ñu fa nekk.
Am na Babou Soudiane, da ngeen di laale.
Waaw. Non, Babou Soudiane daan naa ko trois fois.
Daan ko trois fois.
Daan naa ko trois.
Xam nga ni sama far la, dee ko baal ndax sama xaritam moo ma nopp, Lamine Lamine.
Non, lu leer, Babou Soudiane moom dëgg dëgg fa la man moom on koy nuyu sax au passage. Sama doom ndey la, waaye gars yi wax nañ ci moom ba ñu bàyyi affaire yi moom. Waaw, bàyyi nañ affaire yi moom.
Léegi bàyyi ngeen mu sedd.
Waaw, bàyyi nañ mu sedd moom, parce que benn gramme daf ñuy taaj chaque jour, di ñu wax lu ne quoi. Waaw, di ñu wax lu ne. Waaw, bu dee beneen keneen, beneen gaayan bi la moom Moussa. Kooku moom bor nañu cinq fois.
Cinq fois.
Bor nañu cinq fois, moom moo mujjee daan yaayam. Lamb boobu sax war nga koo fekkee. Mooy demi final lamb 1 million boobu noonu. Moo ko daanoon.
Moo la ko daan.
Waaw, moom daan na ma trois, ma daan ko deux.
Moo daan ko deux.
Waaw.
Dégg buñ duggee Djilor.
Djilor. Waaw, Djilor am na ay mboor de moom tamit de.
Am na ay mbër de, Sitor am fa, am na Buja.
Waaw.
Ñooñu laa fa gën a maîtriser de, Sitor ak Buja laa fa gën a maîtriser.
Waaw.
À part ñoom.
Non, Goudia moom bu ñuy soog a débuté. Waaw, bu ñu parce que moom moo ñu mag. Waaw, bu ñuy soog a débuté mos na ma daan benn yoon. Njeejeng mooy poussière bi ma la xam ne Babou Sarr moo jëloon tànk yi.
Waaw.
Goudia mos na ma génnee dëkk boobu benn yoon. Waaw. Na ma génnee.
Moo la génne.
Waaw, moo génne woon.
Sitor nag mosoo leen laal?
Non, Sitor vraiment daaw la ñu soog a bokk drapeau. Waaw, mosuñu laale moom dëgg dëgg.
Mosoo leen laal. Ñu dugg Simal.
Simal.
Simal, waaw.
Waaw, Simal moom wax dëgg am naa fay naataango, am naa fay mboor dëgg. Waaw, parce que kii mel ni Roga Yaaja. Kooku moom benn yoon lañ mos a bore ndangaan.
Ndangaan.
Waaw, demi final mu daan ma.
Mu daan.
Waaw.
Mais jour boobu lamb jooju ñu fanaanal ko, ngeen ñëw ñu nit tànk yi li si des dafa saf, Roga yaa jëm moon fi mu la gars yi di ko wax, amateur yi yëpp yëpp, ngeen ñëw brusquement rek saa waay daan la noonu. Loo ko noo ko dundee?
Non, xam nga lamb rek des fois da ngay ñoo xam ne journée bi du sama journée. Waaw, man lamb jour bu ma duggee noonu, parce que da nga xool premier jour bi, man lamb lu ma fa def, deuxième jour defuma ko. Te laal yoon man loolu da di sama gàllankoor boo xam ne des fois daf may dal si lamb. Premier jour damay ñëw def lu leer, waaye deuxième jour dañ may téye ba ma xam ne dañ ma téye. Waaw, parce que lu may daan day yomb. Waaw, te man dama xool comme tànk yu jeex par benn jour yi nii, comme tànk lambu millions yi, bu dee benn jour lay jeex, nu mu métti métti mun naa si génn, waaye bu fanaanee des fois daf may def kaa quoi.
Daf lay def kaa.
Waaw, daf may def kaa.
Gars yi dañ lay jàpp.
Waaw, dañ may jàpp ba ma xam ne dañ maa jàpp moom.
Dangaa lakkale nag.
Non, ah, yaay sama doom de, da nga ma war a dugal si rukk yi te da nga ma seetaan.
Dégg ko, ñoom nag dama leen di ñaan biteel, ñoom ñu tourné di ma jaxasee gars yi quoi, te ñoom ñoo war a may biteel. Nee naa leen ñoom ñi ñu ma sonalee, kenn ku nekk bu yëkkati woon benn ëmb sunguf nii jox ma rek, ba tey kenn waxatu ko.
Non, loolu bu ci Non, loolu bu ci wax dara.
En tant que Bouki. Bouki borom guddi.
Non.
Nga xoole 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 ba gars yi fanaanoo la gëlëmal say bët, waaye dégg naa Bouki bu lamb yi tàkkee du gis de.
Waaw, lu leer, loolu daf may dal des fois nag. Waaw, ak ñaawaay bu ëpp bi. Dama ñaaw nag laa yoon te dama bugg a rafet tuuti.
Ah.
Waaw.
Ku la wax da ngaa ñaaw, ne ko yaa ma gën a ñaaw, mu jeex tàkk. Fii moom Yàlla ku nekk am na benn waaye da Ngaparu la dëkk. Maa ngi koy nuyu ndeysaan, moom xaali magu Baye Abdou, imaamu Ngaparu. Maa ngi leen di ziar, di ziar tamit Sakho, ah, imaam bu mag bi. Ne dañoo taxaw, waa ji ne noo xaali ñaaw nga, mu ne ko ma bakken bi dama kaa jënd, ñu ni déedéet. Mu ni bët yi dama kaa jënd, ñu ni déedéet. Mu ni ma gémmiñ gi, ñu ni déedéet. Alab lépp xam nga, mu ni Yàllaa ma jox lépp, kon lim ma jox loolu laa jël, lépp dañ ma kaa may. Bu doon maay jënd damay jënd lu rafet. Kon Yàllaa ñu bind, kenn ku nekk rek yamal si ne, ndax man maa ngi ni damaa ñaaw. Ku la waxati dangaa ñaaw, ne ko xoolal laal yoon, laal yoon a gën a ñaaw fii si làmb ji. Mais ba tey rek, tey buñ jugee Simal, yaag Roga Yaaja, jour boobu mu daal lay daan, coow li bari woon lool. À part loolu, est-ce que mosu ngeen a laale waat?
Non, bëreetuñu. Parce que jour boobu bu ma daanee sax, man lu ma gën a metti si lamb bi, booy ma àndaloon dañoo siisu ñoom yëpp di jooy quoi. Barki Serigne Touba, loolu rek moo metti si lamb. Man laa yoon des fois damay daanu si lamb, du ma metti, parce que lu tax du ma metti, defaguma si lamb dara. Waaye des fois dama siy def dara, des fois dama siy fël ba xam ne def naa ci dara. Waaw, loolu moo tax man bu ma daanoo rek sama ginnaaw lay xool quoi. Waaw, man moom bu dee man sama problème mun naa ko gérer te di nelaw. Waaw.
Mais gars yi topp si ginnaaw gi moo lay jaaxal.
Waaw, ñoom ñoo xel di jooy sankutuma booy yu may àndal, parce que man awma chance ànd ak mag quoi. Booy yu may àndal yëpp man maa leen mag. Waaw, maa leen mag.
Xale yi daal ngay xalaat.
Waaw.
À part Roga Yaaja Simal, ñan nga fay laale la?
Part Roga Yaaja Simal, bëre naak Déthié.
Déthié.
Waaw, Déthié Simal bëre nañ Jiloor. Bëre bëre, après lamb bi fanaan quoi. Boor mu setee mooy booy bu ma la doon wax ne daa feebar. Jour boobu noonu la quoi. Après ñu ne ma da ngay may booy bi deret Thiès. Ma dem may ko deret. Déthié mu ne jàll par décision arbitre quoi, ñu jàllale ko waaw.
À part Déthié ak Roga Yaaja, laalante waat ak keneen Simal?
Ah kay, magu kii nii. Roga Yaaja am na beneen mag buy bore. Waaw, mooy kakao njool bi. Sama doom ndey la, moom tamit bore nañ quatre fois.
Bëre ngeen quatre fois.
Bore nañ quatre fois, daan naa ko trois fois, mu daanoo benn yoon.
Mu daan la benn yoon.
Waaw.
Dégg, loolu am na solo. Damay génn noonu ma ñëw laal kii, laal ay Samba Diallo noonu, Samba Dia dugg Palmarin.
Waaw, non, Samba Diallo, Samba Dia.
Samba Diallo, Samba Dia.
Samba Diallo moom dëgg-dëgg fa la mooy gars yi ma la wax rek, sama dëgg sama maam fa la jóge quoi. Ñooñu la.
Ñooñu doo laale ak ñoom.
Waaw, ñooñu moom du ma laal Samba Dia moom.
Samba Dia nag? Am na lam tooro bu Samba Dia de.
Non, Samba Dia moom boo yooyu du ñuy bokk drapeau quoi.
Du ñuy bokk drapeau.
Non, du ñuy bokk drapeau.
Ñu dugg Palmarin quoi.
Palmarin moo wax. Palmarin moom dëgg-dëgg fa la, moom tamit am na ay jinne.
Am na ay jinne kay.
Waaw, parce que classe ñoom Mbaye Diop bi, ñoom Ahmed Double Moteur, ñoom Ousmane. Waaw, gars yi mu ñuy foofu noonu.
Ñu ngi foofu.
Waaw, Mbaye Diop moom kooku maa ngi koy nuyu au passage, sama gouverneur la. Sama doom ndey la, parce que bor nañ ñaata yoon, ñaari yoon soog a xamante. Waaw, daan naa ko benn yoon, mu daan ma benn yoon. Ñu jóge foofu noonu dem Jonwaar, bokk benn gàlle bu ñu dal, tase si benn làmb. Bore benn bore bu métti. Léegi borom gàlle bi woo ma ne danga koy bàyyi mu jàll. Ma bàyyi ko mu jàll. Waaw, parce que heure boobu moom amutoon nag quoi. Waaw.
Dëgg loolu am na solo. À part moom nag, Ahmed Double Moteur nan laale ngeen?
Non, Ahmed mosuñu bëre nag.
Mosoo leen a laal?
Mosuñu bëre de, waaw.
Abou Assef?
Non, Abou Assef mosuñu bëre.
Mosoo leen a bëri?
Mosuñu bëre de, waaw.
À part Mbaye Diop daal, mosoo laale keneen?
Non, mosuma laale kenn Palmarin moom.
Ñu génn foofu, ñu yéeg gaal.
Waaw.
Dem Mar.
Mar, waaw, Mar moom heure bi moom dama siy sawar bu baax a baax. Parce que moom tamit dafa am ay champion. Waaw, am ay mbor dëgg dëgg fa la, ku soxorul rek wax dëgg te Yàlla tax. Am na ay mbor dëgg dëgg. Mbor yu baax sax. Waaw, bëri naa ko ñu bëri foofu noonu tamit, ñu bëree bëri bëri bëri. Waaw.
Am na fa jinne bu fa nekk de, yéen ñaar ay naataango ngeen de, te yéen a yem bëree, bëre jinne lay bëre, ngay bëree bëree jinne.
Waaw.
Muy Badara Mbine Jam internet.
Waaw, kooku moom waaw, champion la. Champion la dëgg dëgg fa la, waaye man moom mun naa ne champion la moom si gars yi moom, waaye doon ta champion si man. Waaw, parce que man moom daan naa ko ñetti yoon.
Ñetti yoon.
Waaw, daan naa ko 3-0.
3-0.
Waaw.
Oh, bête noire Bada.
Waaw, wax dëgg fa la, daan naa ko 3.
Internet foo ne woon ba Bouki def la noonu?
Waaw, parce que premier jël bu ma ko njëkk a daan, Baasul laa ko daan. Ñu jógee Baasul bërewaat Ndangaan ak Baasul encore.
Ak Baasul encore.
Waaw.
Ndangaan ngeen bëree ak deux fois Baasul.
Waaw.
À part Badara, kanaat?
Ar Badara bëri naa sama grand nag te waruma ko na def. Martis.
Ti sa gabu ndaanaan bu mag bi.
Sama grand bëri naa ko moom vraiment dëgg dëgg fa la, sama grand la, daf may conseil chaque jour su ma déggee.
Kooku borom baax la, ñëpp la bëgg. Buy ñaan sax day ñaanal leen yu mbëri nga xam ne sax takkaguñ jëm sax da leen di ñaanal, kooku rek moo mën loolu.
Non, sama doomu ndey la, man moom dëgg dëgg fa la, première fois may soo génne dem dugg si ndox bi moo ma dalaloon. Waaw, ñu ñëw ba lambu di dox, Muy def tànk, may def poussière. Bu benn instant ñoo bokk yaayam. Mooy lambu nag yooyu ma la doon wax. Fa lañ tase quart de finale quoi. Waaye dañoo tase, waxuma dara, waxuma ko dara. Dañoo ñëw bëre rek, Yàlla def ma daan ko quoi. Waaw.
Dëgg. À part Martis ci sa gabu, kan nga fa laale laat foofu?
Am beneen gaayen bu ñuy naan Kati Joomay.
Kati Joomay.
Waaw, xaw ma ndax xam nga ko wala xamoo ko.
Kooku maîtriser wu ma ko de.
Waaw, kooku tamit bëre nañu. Bëre nañu ay jël yu bëri sax. Waaw, waaye mosuma daan nag, man maa ko daan.
Yaa ko daan.
Waaw, daan naa ko ay quatre fois moom. Waaw.
Mar jeex na wala jeexul?
Non, jeexul. Des na Baboote.
Baboote.
Waaw.
Kor Mari.
Waaw, Kor Mari. Moom daan na ma benn yoon.
Daan na la benn.
Waaw, mosuma ko daan nag. Ngeesin la ma daan ren. Waaw, daan na ma benn yoon de. Waaw.
Dëgg.
Waaw, parce que bu dee Boros, Boros mosuñoo tase quoi.
Mosoo leen daje.
Waaw, Boros ñaar yoon lañ bokk akum drapeau. Waaw, Diofior mooy fu mu finaalu Gandia Fama. Ak yaayam.
Yaay.
Waaw, te yaayam jour boobu moom dafa maye woon quoi. Waaw.
Kii Sulu nag laale ko waa kenn Mar Sulu?
Ah kay, Sulu am na benn gaan bu ñu naan Birisili.
Brésil.
Waaw.
Waaw.
Birisili moom tamit daan naa ko ñaari yoon.
Ñaari yoon.
Waaw.
Moom ren gisuma ko fenn de, te daaw génnoon na, xawoon naa def performance.
Waaw, ren pourtant xaw naa génn sax. Dafa bëriwul quoi. Parce que ren demi final lañ tase. Yaayam, waaw, daan naa ko foofu demi final ren. Waaw, bokk nañ si àll bi ay lamb yu bëri, waaye affaire tamit dafa desee dox quoi.
Dafa desee dox si.
Waaw, li nga wax rek.
Dëgg.
Waaw.
Mais seen grand bi laale woo moom Cartouche?
Cartouche Maam Tening. Ah kay.
Laale.
Maam Tening nag laalante nañu fee ne Ngeesin. Waaw, li ma wax gars yëpp teg nañ si bët. Jour boobu sax am benn journaliste, xaw ma ko sax. Daf ma woo ne ma am ma yokkul la 5000 bi nga def recours. 5000 boobu sax dama ko mujjee lekk. Dañoo bore mu ko takk ak ñaari naa zongale ko. Mu daanu, ma daanu si kawam. Waaye moom dafa kottuwaale sama bopp quoi. At ne sama bopp dafa samp. Lamb am problème mu metti ba mu yàgg, ma mujjee jël sama cumbukaay jëkkit dem. Baal ko lamb, gars yi jox ko victoire. Waaye victoire am la woon quoi. Parce que moom lañ ko jox. Waaw.
Dëgg, loolu am na solo.
Waaw.
Fa la ñuy yem mar de.
Waaw.
Ñu laal fan ma xool fu ñu dem Dionewar.
Jonwaar.
Dionewar am nga fay naataango de.
Waaw, am naa fay naataango de. Waaw, am naa fay naataango, waaye nag luñ bëre bëriwul.
Bëriwul.
Waaw, man nag dama fay dem, sama dëkk la. Des fois dama fay def 2 semaines, 3 semaines sax.
3 semaines.
Waaw, sama dëkk la, parce que fa laa njëkk a jëlee nag. Fa laa njëkk a jëlee nag, foofu moom mënuma ko fàtte quoi.
Mënoo koo fàtte.
Waaw.
Gars yi fi ñu njëkk a jëlee nag duñ ko mus a fàtte ndax dañoo bëgg nag.
Non, xam nga tey lutte simple boo si nekkee te jëloo nag rek, gars yi teguñu la mbor. Waaw, buñ lay laaj sax duñ lay laaj ndax jël nga, dañ lay naan ndax jël nga nag. Waaw, loolu lañ lay wax.
La foofu gars yi jot ngaa laale ñoom foofu kenn kenn?
Ma xool Dionewar, Pape Diame laa fa mos a laale. Waaw, mu génne ma par point fa oy.
Fa oy.
Waaw, mos nañu laale benn yoon. Bu dee beneen gaayen bi la, njool bi Adoli.
Adoli, waaw.
Kooku sama gaayen la, si moom lay dal. Waaw, si moom lay dal.
Si moom ngay dal.
Waaw, si moom lay dal, néegam lay fanaan sax. Waaw.
Mais fi ne nii am na ay boy saf yu fël foofu de.
Non, boo yooyu man.
Ay Messi yi nga fa, ay Assane Dionewar.
Ah, Messi Petit.
Waaw.
Petit Dudu ko mos naa ko daan benn yoon Dionewar. Waaw, Assane moom maa ngi koy soog a seetaan benn mbapat mar quoi. Ñu ko seetaan nii rek si YouTube bi. Waaw, Messi moom xam naa ko bu baax a baax, kooku moom bokk nañ drapeau yu bëri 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 foofu noonu. Waaw.
Dëgg.
Bokk nañ drapeau yu bëri bëri, xam naa ko bu baax a baax.
Loolu am na solo. Dañuy génn laal Ñoojoor. Est-ce que mos ngaa laal Ñoojoor?
Ñoojoor, waaw. Ñoojoor ñoom Layti.
Layti Ñoojoor.
Waaw, ak ñoom Omar Jalang. Waaw, Layti moom, Layti daan naa ko 4-0.
4-0.
Waaw, parce que mos naa ko daan Dionewar. Raas laa ko daanoon. Dem deuxième tour ñu daan ma, ma bindu poussière. Daan ko. Boor set ñu dem fale Basaar si benn nag. Premier tour, premier combat ñu boole ñu, ma daan ko. Waa CNG bu foofu noonu si ndox bi dañ ko favoriser, ñu bindiwaat ko. Ñu demoon ba demi final boole ñu, man leen du ma bore. Ñu bañ, grand mu àndal ne ma borel. Góor gi Basel mu ngi Guinée sax léegi. Ma mujjee bore, daanaat ko si benn journée bi ñaari yoon.
Oh, kay làmb keroog xanaa ma ne Assane Dionewar keroog bi muy finalu mbapatu mar bi daa daanu premier tour. Ki ko daan premier tour, ñoom ñaar ñoo demaat ba dajawaat final, Assane Faye.
Waaw.
Kay mbapat.
Mbapat moom noonu la rek.
Moo mën lépp.
Bilaahi, bu dee keneen ki la moom, Omar Jalang moom, kooku ren laa ko daan.
Ren nga ko daan.
Ndangaan jën fale, waaw. Daan naa ko foofu noonu ren poids lourd, ma xool deuxième tour ama troisième tour. Waaw, parce que jour dama dem si tànk yi ñàkk. Nara ñibbi, benn gars ne ma da nga ragal, sama benn grand. Dama da nga ragal, gars yi fi nekk diisuñ noonu. Ma mujjee bindu parce que man du may bëre poids lourd quoi.
Nga finish poids lourd.
Ma mujjee bëre Poids lourd yooyu noonu dañ ma génne woon quart de finale.
Noo mujjee woon si poids lourd yooyu? Quart de finale.
Waaw, benn gars moo génne, xaw ma ko sax, dafa ma génne par point quoi.
Dëgg, loolu am na solo. Ah, bu ñu génnee Ñoojoor, dañuy dem Bassoul ak Bassar.
Foofu moom wax dëgg sama dëkk la Baasul moom, lu ma ko jël. Mënuma la ne nii Baasul jël naa ko ay, jël naa fa nag daal ay cinq fois.
Cinq fois.
Waaw, vraiment mosuma benn yoon laa fa mos a daanu. Astafurlah, benn yoon laa fa mos a daanu te final la woon, ñetti nag.
Ñetti nag.
Waaw.
Benn yoon boobu daal laa fàttali bu ma daanoo Baasul. Waaye ndox bi moom saa ma fa demee dama indi dara.
Da ngay indi dara.
Waaw.
Kon ndox mi daal sa zone la.
Non, sama zone la.
Île du Saloum yaay borom.
Waaw, dëgg-dëgg sama zone la moom. Waaw, Baasul moom lu ma fa échec moom bëriwul moom. Waaw, des fois dama koy jël normal sax. Waaw.
Mais boo ma doon wax yan mbëru Baasul nga laaleel foofu, ñan nga may wax sa génération foofu?
Baasul, non, sama génération bu fa nekk nag taxul ma miin leen quoi, parce que man ma fay dem, ñoom Ibso ñu ngi def ay raw gadu tànk. Waaw, instant boobu sax Ibso muy balancé tànk quoi. Muy balancé tànk.
Yéen ñaar mos ngeen a laal?
Non, Ibso nag sama grand la, mosuñu laale.
Mosoo leen laal.
Waaw, sama grand la moom, dëgg dëgg fa Yàlla, waaw.
Basaar nag?
Basaar moom mos naa ko jël. Waaw, mos naa ko jël si benn gaan bu fa dëkk, Pa Modou. Waaw, xaw ma ndax muy bëre ba tey wala bëreetul sax, parce que géej naa ko gis trop. Waaw.
Laal nga Caalaan ak Mbunde wala laaloo leen?
Non, Caalaan mos naa fa dem daanu fa benn yoon.
Daanu fa benn yoon.
Waaw, mos naa fa dem.
Delluwaat?
Non, delluwaat ma.
Gars yi bu ñu dem daanu na duñ delluwaat de.
Non, foofu moom delluwaat ma fa quoi. Bilaay, moo lamb moom man suñu secteur ba rek. Waaw, fa laa yomba parce que affaire foofu la teg bi fa la bëree.
Fa la bëree moom.
Fa la bëree, millions yi fa lañ nekk, 15 nag yi fa la nekk. Ñoom Lamine ak ñoom laal yoon fa la ñu nekk. Fa la gars yi di gën a ràññee.
Bukki baa ngi noonu.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla.
Maa la wax loolu, defati na mbir ma mbir na maag boo koy seen moo ngi nii, mbër maa ngi nii, champion bi Bouki la, waaye bu lamp yi tàkkee du gis de. Gars yi bu ñu ko fanaanalee day nelaw quoi.
Waaw, des fois moom loolu daf may dal quoi. Waaw, des fois moom du ma gis de. Waaw.
Mais lan moo la gën a neex ci sa làmb ba nga commencé ba tey?
Non, bu ma commencé ba tey, lu ma gën a neex ci sama lamb. Lamb bu ma gën a neex wala lu ma gën a neex sama lamb?
Li la gën a neex ci sa làmb.
Li ma gën a neex sama lamb. Non, sama lamb moom lu ma ci gën a neex moom lenn la. Waaw, fu may bore moom dëgg-dëgg fa la yombu ma comme sama combat yombu te am erreur. Man dañ may daan ma dem wala ma daan la. Waaw, loolu moom neex na ma si man trop sax. Waaw, damay bore moom dëgg-dëgg fa la may bore. Waaw, man boo taseeg man, boo buggee bore da nga bore, boo buggut a bore di nga bore.
Lamb ban moo la gën a neex na ci sa làmb yi?
Lamb bu ma gën a neex sama lamb yi, bu benn lamb Dakar la woon fi arène nationale. Xam nga boo nekkee village fee di dégg Dakar Dakar, des fois équation la lay def. Fekk man mosuma ñëw Dakar, xaw ma sax fuy Dakar.
Ndeysaan.
Waaw, benn grand jékki-jékki dugal ma si oto, indi ma ba buntu Pikine, na ma da ngay jël taxi fii dem. Ma ne ko man xaw ma foofu. Mu jël ma taxi luyel ma, ma dem ba si buntu stade bi, gis gars yi nu ñuy def noonu quoi. Waaw, xam nga nante laa ma teel a jël nu ñuy sibee dem bindu ba finalu lambu ji.
Ba final.
Waaw, li ma gën a def kaa nag, gars yi jox ma xaalis ma musta téye sama loxo.
Ndeysaan.
Waaw, loolu moom ma gën.
Mise bi ñaata la woon jour boobu?
Am bu 1 million la woon.
1 million la woon.
Waaw, man daal amoon naa fa ay 400 400 yooyu noonu.
400.
Waaw, nu mu tuuti tuuti amoon naa 400 yu teg. Waaw.
Yaa ko jëloon wala?
Non, dama daan woon final, Kaw Gourdin moo daanoon final.
Kaw Gourdin moo la daan.
Waaw, moo daanoon final, waaw. Waaw.
Dëgg oh, nga téye xaalis bi ndeysaan, te booba nag rek nga xam.
Nag rek laa xam, mosuma heure yooyu sax suñ côté ba mu fa jëlee poussière wala raw gadu ay 100 000 ngay am. Waaw, jour boobu nga dem doon booy bu ndaw, ñu teg yenn somme sa loxo.
Àndoon ak kenn?
Non, benn booy bu ndaw laa àndaloon. Waaw.
Bi nga joxee xaalis bi noo ko def?
Ah, dañ ma jox xaalis
Nga def nag?
Ma garde xaalis bi, ñuy dugg si oto noonu, ma jox ko booy bi. Mu téye ko. Après ñuy génn buntu Pikine noonu, gars yi woo ma ne am na beneen lamb bu amaat njoos moon quoi. Noonu laa def loué oto si guddi gi demaat boobu noonu.
Dem foofu.
Waaw, mujjee ñàkk.
Mujjee ñàkk.
Waaw, boobu moom dama ñàkkoon quoi.
Nga ñàkk.
Waaw.
Nga daal di dem ñibbi ak xaalis bi.
Waaw, ma dem ñibbi.
Nga wax grand bi la nag, grand boobu loo ko wax?
Ah, grand bu kontaan si moom rek, barki Serigne Touba. Kontaan si moom parce que bu du doon moom su ma mos a bëre Dakar. Waaw, parce que moom moo njëkk a ne seetaan naa tànk Dakar, ñi fa nekk mënuñu la. Waaw, parce que heure bu man damay dégg gars yi plupart ñu koy jël quoi. Waaye jour bu ma njëkkee ñëw bindu xool gars yi, dama xam ne lamb bi mun naa ko final tout le temps. Waaw, parce que gars yi.
Mais yaakaar yi ngay dajal Dakar nu muy demee, ay Bas Ngel Jonn, ñoom Ablaye Ndong bu Fisel, ah ñoom Ablaye Ndong, Ablaye Ngom bu Jaxaaw yooyu noonu, ah ñoom Zak Maroon, gaa yooyu noonu, nu ñuy demee?
Waaw, wax dëgg fa la bu ñu tasee moom day neex rek. Parce que ñi ngay ñim loolu yëpp, ñooñu nga lim yëpp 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 yëpp, wax dëgg daan naa leen.
Daan nga leen.
Waaw, ñu ngi fi jot a lim moom. Dëgg dëgg fa la daan na leen.
Ab Ngel Jonn noo def ak moom?
Ngel Joon moom daan naa ko ñetti yoon.
Ñetti yoon.
Waaw, daan naa ko ñetti yoon de.
Musulaa daan?
Non, mosuma daan nag, wax dëgg fa la mosuma daan de.
Ngel boobu da nga kaa fàtte démb de. Am nga benn noir.
Dernière fois fii laa ko daanee sax, Ngéeñeen.
Ngéeñeen.
Waaw, Ngéeñeen laa ko mujjee daan.
Ci sama tànk ya.
Waaw, moom sa wet laa ko daan sax.
Man boo leen bàyyi li daan seen mbëri nag sama tànk yi dinaa leen mos a duma. Ablaye Ndong nag si seen.
Ablaye Ndong bëri na ñaari yoon avant ñu xamante. Waaw, mos naa ko daan sama biir dëkk. Waaw, ñu jóge foofu noonu dem Fatick benn 5 millions. Waaw, jour boobu may dem, bu may dem 5 millions 76 kilos laa yóbboon. Parce que dama compétiroon si àll ba jeex takk. Yóbbu 76 kilos. Chauffeur bi ma yóbbu ñu dugg si oto.
Di daw di daw, mu ne ma ndax dangay bëre 5 millions? Ma ne ko mu ne ma booy 5 millions bi dina diis de. Ma ne ko 5 millions bi de noonu laa koy finaaloo, may la 25 000. Ma ànd ak benn gaayan bu dëkk Warang. Ñu dem bindu añ ba pare dugg fekk fa ay mbor normal. Waaw, bi ma finaalu lamb ji, parce que ñun ñoom Babou Sarr yëpp a ngi woon si lamb boobu noonu. Bi ma finaalu lamb bi, benn gaayan daan ma dëkk xuyaal fee Aliou. Daan ma final, chauffeur bi xaar ma. Ñu luye ko ba Njoos moom ma may ko 25 000 mu ñibbi. Waaw.
La nga waxoon moom nga def.
Non, man noonu laa mel.
Mbër day sàmm kàddu.
Waaw, comme nit exemple tey bu ma la waxee loo xamante ne du ma ko def, li may njëkk a xalaat mooy suba bu ma taseeg laal yoon bi nan lay def. Damay ségg te góor war a tase. Bu dee góor nga ne jullit nga. Waaw, ko loo wax daal da nga si war a nekk. Ba suba boo gisee borom da nga mën a sigg xool ko.
Gars yi waxaguñ dara fii bi nga ñëwee léegi nii si écurie bi pour combat arène.
Non, foofu moom.
Yaay xaaral.
Waaw, damay jaar si raayit bi rek. Wax nañ ma ko de, sama fit moo taxagul quoi.
Fit dóor yi daal.
Waaw, parce que xam Non, xam nga bëre dóor tey bokkut ak simple.
ngeen ragal dóor.
Man bu doon combat simple la tey tey.
Na la woon yoon bi bokk.
Non, moom champion la. Chaque jour dama koy naan jàngal ma, waaye xam nga daf may seetaan quoi. Parce que ren début hivernage bi woon nañ ma. Waaw, Mbour, waa Mbour ñoo ma woon. Na ma dañ ma bugg a tegal combat man ak Petit Sélé. Ma laaj leen ban combat lay doon, ñu ne ma bëre dóor. Man leen dëgg dëgg fa la man mënaguma jël bëre dóor quoi. Waaw, parce que bëre dóor staff bu baax la laaj. Waaw, te nit ki moom boo xamee sa bopp doo sonn.
Dëgg.
Waaw.
Loolu am na solo. Ñu ngi lay jaajëfal, santal gars yi, gërëm leen, policiers yeeg gendarme yeeg militaire yeeg waa Fimela ak ñëpp ñi nga xam ñooy bëgg bukki bu Fimela moon.
Non, waa Fimela moom aw ma seen fay. Dëgg dëgg fa la aw ma seen fay. Parce que bu may bëree tey exemple rek, bu ñuy déglu audio yi duñ mun a nekk. Barke Seydina Mohamed laa la balaa nga koy xam dinañ gisante man ak yow Fimela. Fimela bu ma nee cib si biir garage bi, bu ma ànd ak nit des fois sax daf may naan booy, ma ne ko am na foo jëlee sa bayre. Te du bayre. Du bayre, nit da ngay nangu oyof pour ànd ak gars yi. Waa Fimela maa ngi leen sant bu baax a baax a baax, ñu ngi sonn si man carrément. Am na ay grand frère yu fa nekk yu mel ne Amdi. Dafa ko électricien la foofu noonu. Des fois daf may woo ne ma moom loo manqué wax ma, waaye man maa koy rusa woo. Waaw, bu ma jógee foofu noonu, policiers yi moom aw ma seen fay, sankuruma Assane Sarr. Waaw, muy Dakar fii nii nii nii. Tey suba rek la mujjee di may naan ndax ndekk nga ba suur? Ma ne ko waaw, ndekk naa ba suur. Waaw, bu ma jógee foofu noonu dalaat si Moda Diouf, Lamine TV, muy naan Moda lu Filig. Kooku moom sama doom day la, daf may bëggee bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di sant Jabel, benn mécanicien bu nekk fee ne Caajaay. Kooku moom day sonn si man, des fois sax daf may woo tamit ne ma fii mbaa noonu noonu, ma ne ko waaw fii firi. Mu jékki-jékki ne ma xoolal sa téléphone, ma xool Wave fekk fa ay 20 000, 25 000. Te xam nga loolu yombul guddi gii nii. Waaw, te mbor da di loo xam ne dafa doy waar. Da nga koy jox ay 25 000, 27 000 yooyu noonu, bu finaaloo doo ko déggati une semaine.
Maa la wax loolu.
Waaw.
Comme que xam ngeen loolu rek, seen jikko la rek.
Waaw, wax dëgg suñu jikko la de vraiment.
Ku si naru doo ko dégg, doo ko gis de.
Waaw, day lakkatu.
Boo ko woowee mu naan ah dañ may sonal, xaalis dañ may laaj. Te classe laal yoon gi dañuy sàmm may.
Waaw, man mii sax mos naa la ko def, yow mii sax di la ko jégal bu baax, parce que mos nañu dem Fimela. Jame ñani moo final woon poids lourd yooyu, boole ñu xaalis.
Waaw.
Ma war la jox 1000 francs, ma dugg si boutique bi, buntu boutique bi, gën a beneen porte bi dem nii. Waaw, xam nga te loolu du yoon. Waaw, moo tax il faut que ma jégal la.
Ndeysaan, loolu maa ngi koy fàttali ko de.
Waaw.
Jame ñane Ibou Ndiaye final woon.
Lu leer.
Mais Jame dama kaa mujj poñe waat de.
Ah.
Dama kaa poñe ba mu jox ma 5000 ma doog a dem sama.
Waaw, parce que booy bu ñu ñëw sax maa ngi koy naan laal yoon, xam naa ko bu baax a baax. Man bu ñu ñëw waagaan bu mooy wax ma affaire bi maay xalaat loolu. Waaw, comme que jégal nga ma ko daal, am problème.
Non, jégal naa la ko, ñëw fa yow amal jàmm.
Waaw, am benn Waaw, ñoo
Kontaan naa la. Kon jërë ngeen jëf, biir arène la woon, ñëw tey doxantu ba Yaraax fekk fi gaay yi, waaye tamit di ziar seen tête de file bi moom caatu yaaxar, caatu Yaraax, di rakk si ki nga xam mooy imam. Imam, maa ngi lay ziar, mbokkum ndeyam Pape bu caat, ah séeri Nogoy, ndax nee naa la soxnaam Nogoy la tudd, sama toomaal léeg-léeg mu indi ko stade. Maa ngi koy béggee bu baax a baax, di ko ziar, di ziar Père Ndiaga tamit bi nga xam ne moo fi dalal gars yi, yor leen fii, di leen ñaanal, di ko ñaanal jàmm bu baax, Yàlla yokk ko. Bërëb baa ngi nii fii si Yaraax la nekk de. Ah, am na lépp de, am na lépp de, ay sandwich, ay pizza, ay hamburger, ay sawarma. Boo ñëwee bërëb Père Ndiaga, mais li ma si jaaxal, mbër yi nga yor Père Ndiaga, mbër yi boo moytu doo jaay kenn de, ñooy lekk lépp. Kon gars yi, ah, après numéro Père Ndiaga bi naa ko laal si suuf pour bu ku bëgg a jënd ay reer yu baax fii si Yaraax. Bu mbër yi yéen tamit yéen laa wax, waxuma ngeen ñëw di sàmm mbayaan, dee leen génne seen xaalis di jënd. Waaw, dee leen jënd. Kon rang muy abonné seexu naa yaa waral lii yëpp tey, maa ngi lay bégg bu baax, di dem ba Fimela tamit, di nuyu tamit da baax ah ak sëram, ah ñu ngi koy ziar bu baax, di ko màggal. Arrondissement Fimela ñëpp maa ngi leen bégg, waaye seeni ay sa njaay lañ na yaay dundal wéral sama rakk ji, waaye sama doom yi ñëpp, famille TV TV, sama góor yeeg sama doomu ndey yi, soxna yi, ah lu si mel ni Felwine Sarr, ah ñëpp maa ngi leen ziar di leen màggal, ñoom Ami Collé, ah boo limee damay jum mosaan, ah ak ki nga xam mooy Germaine sunu nouveau bi, ah ñu naan la affaire yaa ngi noonu, doxal rek, amul ragal, jigéen diit nan dina roog a ñaamu la ñuy wax de. Ay bu ma déggoon, lu ma déggoon séeréer gaa ñu am problème de.